Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman allama bil xalam wa shukran ala ma an'ama bihi wa rasam wa salaatan wa salaaman ala mufradil alam sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil ajami wal arab, sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dhin nahjil aqwam wa ala man sanna bi sunnatihim waqtafa athaarahum ila yawmil wajam. Mbokk jullit yi teewlu yëpp ak fu ñu mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi tàmbalee ci ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikhul Xadim, sun borom gën ko fee yàggal te yokk gwéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Ñu fas yéene tàmbaleeg yéen sunu jataay yu am solo yi nga xam ne diggoon nañ leen ko ci seen site internet yi ñu baaxoo ànd ak yéen, di TH TV, Touba Xarasahalla, Mawaahibu TV ak Xidma TV. Muy jataay yi nga xam ne fas nañ ko yéene ànd ak yéen ci weeru koor wi, fas yéene waxtaane ay tomb yu am solo te fasanti ko, fas ko yéene ànd ak itam ay boroomi xam-xam yu ñu xam ci dëkk bi, lépp ngir fas ko yéene dundale koor gi ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Waxoon nañ leen ne àllarba bi njëkk ci weeru koor bi fas nañ yéene ànd ak yéen ci mawdu bu am solo, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak koor. Fas yéene ànd ak itam ñaari boroom xam-xam yoo xam ne doonatuñ ñu ñuy présenté ci dëkk bi wala ci réew mi wala sax ci mboolem fa ab jullit nekk, ndax ñëpp xam nañ leen, xam seeni yëngu ci xam-xam, xam itam liggéey gi ñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci xam-xam. Muy Sëriñ Moor Mbàkke xam sa diine, ñëpp xam ko, mu féete ma ni sama wetu càmmooñ, ci sama wetu ndeyjoor ma feggoo ci ak Sëriñ Cheikhouna Bousso moom Sëriñ Cumbuleen Bousso. Yaakaar naa ne ñaar ñooñu bu ñu leen tuddee du jar ñu di ci yaatal. Kon ñooñu lañ fas yéene àndal tomb bu am solo bii, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak koor. Kon ni ñuy def mooy, ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy njëkk a jox kàddu gi Sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine. Bu nuyoo ba noppi, dinañu indil ab tamhiid, mooy introduction bu am solo ci jëmmi lan mooy koor ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Ñu door a jox Sëriñ Cheikhouna mu indi taali xam ci loolu, ñu doog a dugg nag ci diggante Sëriñ Tuubaa ci boppam ak koor ak wàccuwaay bi mu ko joxoon. Kon ñu teewlu Sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine, incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne noo ngi ci door a tabbi. Ñaan sun borom mu defal nu tawfiq ba nu àggale ko ci jàmm te nangul nu koor geek mboolem jëf yi ci biiram yëpp. Di ñaan Seex Mamadu Muntaxa itam sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Nuyu ñi ñu bokkal jotaay bi, Sëriñ Sayxuna Buso, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ndokkeel, di rafetlu itam taxawaayam ci lislaam ak ci yoon wi. Nuyu Sëriñ Mbay Caam, waaye itam taxawaay boobu rek la am. Di nuyu mboolem ñu ni seetaan ak fu ñu mën a nekk, di leen ndokkeel ñoom itam. Koor nag dafay jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla yaram la ak ruuxu, yëngutuy jëf la yu ànd ak pas-pas.
Ak yëg-yëg. Ab jaam di ko jaamu Boroom subhanahu wa taala. Sun Boroom itam farataal ko ngir yar ci bakkan yi ak jubbanti jikko yi, yéwénal leen ak laabal xol yi, ngir ñu nekk ay jullit yu gëm Yàlla, yu sellal, yu yiw, ak ngir ñu mën a ragal Yàlla dëgg-dëgg ak ragalam. Mu am nag ay mbir yoo xam ne faaw da koy laaj ngir mu mën a yéwén, mel na mu war a mel, te kiy woor war a bàyyi xel yooya, te mu cee sàkkoo ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo santaane santaane bi. Yooyu ba ci njëkk mooy ñu xam ne xaayab koor, dayo bi mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Topp Yàlla rek ko tax a jóg. Topp Yàlla gi nag mi ngi amee ci jëfe ndigalam ak bàyyi ay tereem. Lay sun Boroom wax ne dama farataal ci yéen koor, yéen jullit ñi, nii ko ma ko farataal ñi leen jiitu woon, lépp na résultat bi mooy ngir ngeen ragal Yàlla. Kon taqwa rek day mel ni mooy résultat bi nga xam ne moo war a juddoo ci koor. Jullit bi sañ a yaakaar ca loola njéggalug Yàlla ca la jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram, man caa mébéte it ak gore ci sawara ak tabbi aljanna. Te sun Boroom it diggée ne loola azza wa jalla di ko yonent saasam ak ko xeetam: man saama ramadana imaanan waxtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam daal war na weeru koor te lépp gëm Yàlla lal ko ak sàkku tiyaaba, dinaa ko jéggal la jiitoon ci ay bakkaaram lépp. Nasaa yu moo nettali xadis boobu. Ñëw ni ci xadis xudsi it sunu Boroom wax ne kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Doomu aadama lépp lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko fayal sama bopp. Te nag ca dëgg-dëgg Yàlla moom jëf yëpp, moom jëf yëpp, waaye bu ca tànnee jenn ji maa ko moom, day won rek kon dayo bu mu jox jëf jooja ak yitteel gum ko yitteel ak ñor gum ko ñor. Tax na moom kenn doyu ko ci mu ne maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Ba ko ñaareel ci yooya mooy ixlaas lillahi subhanahu wa taala, muy sellal. Ab julit faaw day màndarga wa màndargam sell ngir jëm Yàlla azza wa jalla rek ci kooram, ndax lépp lu ixlaas amul lu rek mook bàyyi dañuy daal di xaw a yem. Jëf ju mën a doon su ànd ak ixlaas, su ànd ak sellal, daanaka mook bàyyi ñoo yem, mooy doon njariñ. Mu dëppoog la Yonent bi saa sa waxoon ne rubba qaa'imin hadduhu min qiyaamihi as-sahr wa rubba saa'imin hadduhu min siyaamihi al-juu' wal atash. Bari na ku taxaw guddi di naafila te lay cëram ci taxawaay boobeekat mooy ñàkk nelaw ko dong. Baraana ko xiif marit woor te amut ca koor ga cër bu weesu xiif ak markepp. Yàlla na ci Yàlla musal. Ahmad moo nettali xadis boobu. Mooy li Sëñ Tuubaa di wax ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Koor du rek mooy bàyyi lekk bàyyi naan dong, am loolu cala, waaye du moom rek. Moo tax bari na kuy woor ànd ak mbooloo ma te koor ga lu dul xiif ak mar du ko ca toppee. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ixlaas ruknun asaas la, maanaam ponk cosaan la ci jëfi aji woor, ndax lu mu amul rek mooy sell, lu mu amul Yàlla du nangu jooju jëf. Ñetteel ba mooy as-sabr, muñ dafa bokk ci jikkoy aji woor, ndax koor dafay tàmmal bakkanu doomu aadama muñ ab xiif, muñ aw mar, muñ bànneexu, waaye itam fekk ay bànneex ba mën a ñoŋal bakkan bi ba xëy na not ga muy not nit ba mun ko xëcc jëme ko ci lu noona, loola man ko caa gàllankoor ca loola, mën ko néewal doole ca loola, maanaam néewal ñaw kay bakkan Ci li muy mën a lori doomu aadama, waaye itam man ko not ba man ko jëmale fi nga ko bëgg a jëme ci jëfe ndigal la, bàyyi tere. Moo tax saa sam sax da ko tudde weeru muñ: sum shahra sabri wa thalathata ayamin min kulli shahr yudhibna waxara sadr. Na nga woor weeru muñ wi ak 3 fan ci weer wu nekk, kon dañ la fegal, dañ la dàqal ñeggi-ñeggi xol wala jax-jaxali xol. Kon muñ mooy ngànnaayul aji woor. Su boobaa nag ci lay mën a amee nag la sunu Boroom waxoon ne ñi woor, ñi nga xam ne ñoo doon muñ, seen yool dara du ca manqué, naa leen ko matal ba mu sëkk sëkk sëkk, te lu du ànd ak benn xisaab. Ba ko ñeenteel mooy tadhiya, mooy nangoo def ay sacrifice. Loolu ci jikko yi aji woor la. Aji woor faaw mu nangoo sacrifier ay lekkam, ay naanam, ay neex-neex ak rafet rafete bakkanam, ni kon ci alalam, ba tax la sunu Boroom santaane wala yoon saa sum santaane sadaqatul fitre mi murum koor. Waaye sadaqaatu tatawwu yi itam yi nga xam ne dañ koo taam, bokk ci mustahabaat yi nga xam ne sopp nañ ko ci biir koor, nit ki di ko def lépp ngir am cab yool min Allah azza wa jalla. Tal mbir moom xadis yu bare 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 doon na ci bokk ca la yoon saa sam waxoon ne as-siyaamu wal qur'aan yashfa'an lil abdi yawmal qiyaama. Koor ak alxuraan ñoom ñaar ñëpp dañuy ràmm ëllëg bis penc. Yaqulu siyaam: ay rabbi mana'tuhu ta'ama wa shahwata fa shaffi'ni fii. Wa yaqulu qur'aan: ay rabbi mana'tuhu nawma bilayl fa shaffi'ni fii. Xaal fa yashfa'an. Koor day wax ne: yow sunu Borom, kii day maa ko teewoon a lekk bëccëg, tee ko naan bëccëg, maa ko taxoon a xiif, kon nag rikki waay tin ma ci moom. Alxuraan ne ko: ay sunu Borom, kii day maa ko teewoon nelaw guddi, daf ma daa taxawee di ma naafila, kon rikki waay tin ma ci moom. Sunu Borom tin leen ñoom ñaar ñu ràmm la. Kon ci koor nag ci kon dañ ci nango sacrifice yu bari, ay mbir yu bari bari yoo xam ne yu bakkan bëgg lay doon, lépp ngir jaamu ko Yàlla azza wa jalla. Waaye sacrifice sa bakkan ak sa alal nag ak sa lekk, sa naan ak bànneex yi daf bokk ci jikkoy aji woor, waaye bokk ci jikko yi itam kiy jihaad ci yoonu Yàlla. Képp koo xam ne mënta am victoire ci bakkanam rek, bànneexu bakkanam, su xeexeek noonam itam du ci am victoire. Kon nit ki fi mu mën a natte boppam ndax mën naa not noonu Yàlla yi, mooy na jekko xool digg ma bakkanam ba noppi. Bu fekkee mën naa not bakkanam, bànneexam, waxtu ba xeexeek noonu Yàlla dina am victoire ci ñoom. Waaye li fekk mënoo am victoire ci sa bànneexu bakkan nag, na la wóor ne mënoo am victoire ba tey ci ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla yi, noonu lislaam yi. Cheikh Ramadan nag am wàccuwaay wu màgg a màgg a màgg fa Yàlla, boo xam dafay jaadu jullit bi xam ko ngir màgg dara jaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa ko waajal, ndax sax dañ ci ñëw ci kanam, waaye da ko daa waajal lool ba xasida googu nga xam ne da ko bindoon ca géej ga, nga xam ne da ko doon waajal weer koor, ci nga xam ne ci jafe-jafe yu metti la ko fekk, nga xam ne tum ranke, gisul ay bokkam, nekk ci àll boo xam ne moom rek fa nekk, waaye mi ngi yàkkali ko weeru koor, di ko teer, di ko tatagal. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow gan gi nga xam ne yaa gën ci mboolem xeeti gan yi, gan gi nga xam ne suy dikk day indaale sëri ca mbégte, day indaale itam xéewal yu rëy rëy rëy. Maa ngi lay wax dalal, di la tatagal. Ñëw nga sa kër, fekk nga fi say bokk, fuñ la namme, fuñ la soxlaa, fuñ la bëgge. Te yaatal gi ma la yaatal kat amul fu ma ko yemale, yemale wu la fenn ci sama bopp ak ci sama kër ak sama lépp. Mas naa wax buuna ne ko: jugal nga jàng yaa xayra dayfin. Buuna mooy jàngata moon ci njariñam. Xam nga dafa jàng wa yaa xayra dayfin teeroo ko koor gi, bu keer gi jeex mu tàggoo ko yaatal bushaaraat yi. Mu ne buuna: jàngal yaa xayra dayfin. Buuna yëkkati ko ba mu jeex, mu ne ko: jàngal mbokkam ma yaatal bushaaraat yi. Mu jàng ko ba mu jeex.
Mu ne diggante yaari yaay yii de teguma fi bët lu ñu togg ci cin. Gee mooy ubbi mooy tàmbali weer wi, gii mooy mujj weer yi. Mu ne diggante nga xam ne weeru koor woon nee na waxuma mos fi la ñuy togg cin waaye teg ko fi bët képp neen defuma ko. Te gis nga moom na nga ko doon yàkkal li kooku na nga ko doon yaatale. Wane itam gan la goo xam ne du dañ, ndax dafa ñaan ne ko Yàlla boo dañ di nekk gan goo xam ne da ngay ñëw ak a ñëwaat, di dikkal at mu jot. Waaye gan la goo xam ne nag su dikkee gan la gu yayoo teraanga, gu yayoo bernde. Waaye kenn du ko berndeele ay méchoui, kenn du ko berndeele ay jus wala yu sedd ak yu neex, waaye lay koy berndeele mooy topp Yàlla. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xayra taati wassadadi. Kon lépp day wane rek kon màgg gi nga xam ne màgg weer màgg na ko. Dafa ne weer la wu màgg wu tedd fa Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ba ko gaa yi xam yi, gaa yu baax yi xamee ak boroom xam-xam yi, ñu ñëpp dañoo maase màggal ko. Mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Su ko defee màgg googu yi nag ci tënk, dañu tënk foofu jox ko si jox si Seex na ma mees na ko xam ci juróomi yëf. Ba ci njëkk mooy wàcce gi ci sunu Boroom wàcce alxuraanul karim. Te alxuraan mooy jant bi nga xam ne ci la ab jullit di mën a niitoo, mën a xàmmee la baax ak la bon, xàmmee la leer ak la lëndëm, xàmmee la jub ak la dëng. Su loolaa ko mën a may mu jaar ca la leer bàyyi la lëndëm, téye la baax bàyyi la bon, téye la jub bàyyi la dëng. Shahru ramadan li si unsila fihi alquran. Kon ci weer koor lañ ko wàccee. Ñaareel mooy ci la guddig laylatul xadr nekk. Te laylatul xadr guddi la gu màgg gu tedd goo xam ne weeru koor rek moo ko jagoo. Muy guddi goo xam ne sunu Boroom nee na boo ci jaamu Yàlla jaamu gu sell ba sunu Boroom nangu ko, dana ëpp sax, dana ëpp, dana moo gën jaamu Yàlla junniy weer di jaamu gu ñu nangu. Junniy weer na mi ngi tolloog 83 at ak 4 weer, 83 ans 4 mois moo tolloog junni weer. Te nee na genn guddi képp nga màggal ko am ci dayu ku mel ni ku dundoon loola jaam ko Yàlla te sunu Boroom nangu lépp. Loolu guddi googu weer bu nekk day tegtal kon woo weer la mu màgg bu tedd bu kawe daraja, te weeru koor képp moo ko am. Laylatul xadr xayrun min alfi shahr la sunu Boroom wax. Kon guddi goo xam ne wuutu na kon lu toll noonu ci ab ci jamono, ci jaam Yàlla gu ñu nangu ba noppi, kon weer wam nekkoon weer la bu màgg bu tedd. Moom la seen baana yaa shahr rabbin karimin fii ka jaadal lana bi laylatil xadri daatil fadli war raxadi. Yow weeru koor ci sa biir la nu sunu Boroom defal guddi gu màgg gi du guddi laylatul xadr, nga nu guddi ngëneel la, guddi xéewal la, daatil fadli war raxadi. Ñetteel ba mooy moom dong mooy weer yi sunu Boroom tànn ci weer yi farataal woor ko, ànd ak màggaay weer yi ci des yëpp. Weer yi ci des yëpp yu màgg la. Muharram, dul hijja, sul xinda, rajab, yooyu ñooy al ashhurul hurum, nga xam ne weer lañ yoo xam ne naka jekk dañ leen war maal lu jiitu lislaam bi ñu wéyal loola. Am suñu doon xeex sax ba askan dañu wéer ngànnaay ba mu weesu. Di weer yu màgg. Rajab ak Sha'ban nekk weer yu tedd yoo xam ne sopp nañ ko woor lépp mbaa la ca ëpp. Waaye ànd ak loolu lépp nag weeru koor képp la sunu Boroom jagleel farataal woor ko ci at mi yëpp. Mu mel ni sunu Boroom daf koy illaale wàcce gim ci wàcce alxuraan, ndax la mot laay ji mooy fa man shahida minkumu shahra falyasum. Kon nekk gim nekk wenn weer képp bu ñu woor ci at mi ànd ak màggaay weer yi ci des, loolu dafay tegtal yi itam ne weer la wu màgg wu tedd wu kawe. Ba ko ñeenteel mooy am nag màgg fa Yàlla subhanahu wa taala ak war ma ju rëy ba tax ñu ci ful jëfi bépp jaam. Jëf joo mën a jëf ci ko dañ ko yokk, moo xam jëf ju baax la, moo xam jëfi safaan la. Dafa barkeel ba loo ko indil mu yokkal la ko.
Soo indee jëf ju baax mu yokkal la, soo indee jëf ju bon it mu yokkal la. Niñ fi fule lu baax noonu lañ ci fule lu safaan, te lépp màggaay weer wee tax ak tedd nga am. Doy na la tegtal ci loolu ci war maam ne képp ko koor war te amul ngant mu dog ci benn bis, benn bisam boobu ñaari weer koy remplacer ci yeneen weer. Ndax benn anam la ci anami kafaara yi, mooy soo dogee benn bis ta tay ko ngant taxut, da ngay fay bis ba noppi nag wooraat ñaari weer yu taftal yoo xam ne soo dogee te matut da ngay tàmbaliwaat. Kon weer woo xam ne benn bisam yeneen ñaari weer koy fay, dafa tegtal kon woo weer kon wu màgg la, wu tedd la, wu am wàccuwaay la, wu am warma la itam. Ni ko noonu kon bu fekkee weer koor dafa tàbbi nga nekk ci barab bi Yàlla jagleel warma warmay boppam, ndax su mboon dafa am ay jamono yu mu tànn def leen ñu gën ci jamono yi, lu mel ni weeru koor ci la bokk, Laylatul Qadr ci la bokk. Waaye ni la amee barab yu mu tànn itam def leen ñuy barab yi gën ci barab yi. Masjidul Haram bi la ca Makka, soo fa jullee benn rakka bu nekk dana wuutu 10,000 rakka yoo julli feneen. Bu dee Masjid Nabawi ca Madina Munawwara mu jàkkaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo fa jullee benn rakka dana wuutu 1000 rakka yoo julli feneen. Baytul Maqdis ba ca Jérusalem benn rakka wuut na 500 yoo julli feneen. Kon loolu lépp dafay tegtal rek kon barab ba nga ko defee dayoom ak tedd nga am ak màggam. Tuubaa gii nag ca barab yooyu la ko Yàlla boole, barab yu mag yi nga xam dañ fiy fule jëf. Kon su weer ko teroo fekk la fu mel ni Tuubaa, kon ñaari war ma daje nañ ci sa kaw, mi war may weer wi ak war may barab bi. Sëñ Abdul Xaadir daane nettali lu bari di wax ne dafa mas siyaare yi sëñ Modou Moustapha fekk ko njaareem ci jamono yi ñuy waajal koor. Ñu ko siyaare bay tàggoo dem, sëñ Modou Moustapha laaj ko ana foo bëgg a woore? Mu ne ko man de Tuubaa laa bëgg a woore, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Loolu nag kon dafay wane ne kon ki nekk Tuubaa kon am na ñaari warma, war may weer wi, war may barab bi. Kon ku ne war a fego yaa ca raw, ku ne war a sàmm waaye yow yaa ca raw. Parce que dañ lay fulal ñaari, dañ la day boo jëfee dañ ko ful ngir weer wi nga ko defee, dellu ko fulaat ngir barab bi nga ko defee. Sëñ Mën Lamin Gay borom Firdawsi masa siyaar ji sëñ Tuubaa njaareem, boobu mi ngi jóge ci dëkkam bi ci Njaambur jaar Tuubaa julli fi juróom julli yëpp door jàll njaareem. Demee ne ko jaaroon naa Tuubaa de, mu ne ko ana loo fa sax? Mu ne ko juróom julli yëpp di jot naa ko fa julli. Mu ne ko ana sa barab ba ci Njaambur nag loo fa sax? Mu ne ko am naa fa juróomi at. Mu ne ko sa juróomi waxtu ya nga julli Tuubaa de wuut na su juróomi at ya nga def Njàmbur. Nga xam ne kon benn bis boo jaam Yàlla Tuubaa kon wuut na juróomi at yoo jaam Yàlla feneen lañ cey déggee. Kon barab mel na ko ca nekkoon war nga fegu bu baax a baax bu dee ci weeru koor. Juróomeel bi nag di bi ci mujj, weeru koor weeru barke la, bu bari barke ak yërmande ak njëggal, ba tax saa bu tàbbee ñu tëj bunte sawara yépp, tëjji bunte aljanna yépp, jéng it seytaan yi. Sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ngir nit ki mën a jot ci boppam ba mën a jublu boroomam ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, ba mën a màng yërmande xéewal yu tedd yu bari yi nga xam ne moo ne ci biir weer wi. Ni ko Sëñ Tuubaa waxe: wa saafidan kulla shaytaanin bima ma'ahu wa mutxifan li dawil ihsaani bis safadi. Kon ñu xam ne rek kon weer la woo xam ne kon wu màgg la, wu tedd la, wu làmboo xéewal yu yaatu yoo xam ne jullit bi ci tab war naa farlu fexe ba lam la ca nekk lépp mu màng ko. Waaye loolu ci taxawaay lay doon, ci sell, ci nangoo tuub, ci nangoo rafetal ay jëfam, ci lay mën a dem nag ba li koor indi ci xéewal yi Sëñ Tuubaa doon wax ak di ko ci ñaan. Te bu ñu xuusee ci yëmbitam bi dañ ci mën dugg ci loolu ba nag ci la ko door mën a jële incha allah.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Sëriñ Mor Mbacke xam sa diine. Yaakaar naa ne indi na ci jëmmi koor ci boppam ak ngëne li mu làmboo lu doy jàpp. Ni mu ko waxee ci njëlbeen, nga xam ne Jaamu Yàlla ak ruux la, di jaamu Yàlla ak yaram. Fekk na faram fàcce na ci loo xam ne am na solo lool lool lool, lu jariñ ci dellusiwaat, ndax leeral lu leer ak lëndëmal lay tekk. Waaye mu wax lu am solo ci mujjam, muy weeru koor day weeru jëf, di weeru barkeel woo xam ne loo ci jëf rek ñu fulal la ko. Loolu lu am solo la, mooy bàyyi xel ne loo ci jëf ci lu baax dañ la ko fulal, waaye niñ la ciy fulal lu baax noonu la ci fulal safaan. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye lim ci tegaatit mooy ne ku dëkk Tuubaa war may barab bi day daje ci yow ak war may weer wi. Loola lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Mas na ma dégg ñu wax ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké mas na ne mu kàllaf mu lànka woor te amul ngànt, ku ko jiitu sawara da nga ko njëkk a faatu. Loolu Sëriñ Souhaïbou mas na ko wax. Kon jërëjëf sëriñ bi, kaddu yi am na solo lool, leer na lool, macha Allah. Sëriñ Cheikhouna, dégg nga fi sëriñ Mor daaneele ci jëmmi koor ci boppam ak ahamiya bi mu làmboo, dugg nag ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam ak ni mu ko fonke woon.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu ñu sunu boroom tànnal, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Di nuyu képp koo xam ne nag mi ngi dégg sunu kàddu wala mu jàkkaarloog sunu jëmm ak fu mu mën a nekk ci kaw suuf, di ko ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala nii ñu ci duggee ñu àggale ko ak jàmm, te mu nangul ñu mboolem yëngu yi nga xam ne ñu ngi ko ci amal. Di nuyu Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu siqal jataay bi, di sunu lépp nag, te kàddu yi nga xam ne jot na ko fee yëkkati doy sëkk ci jataay bi, di lu leer loo xam ne luñ bëgg a xam ci koor rek, ci ahamiya bi mu am, muy solo si importance bi mu am, leeral na ko naññi. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko ndokkeel ci weer wi, di ko ndokkeel ci taxawaay yi, di ñaan Yàlla mu sàmm ko, ay yéeneem ak i mébétam sunu boroom defal ko ci lu kawe njort, mu àggale ko fu kawe njort ca fa mu ko bëgg àggale. Di la nuyu Sëriñ Mbay Caam, di la ndokkeel it ci ni nga taxawee jataay bi ak yitte ji ci lu baax. Di fab ñaan googu di la ko ñaanal, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo nii te ñu yor jumtukaayu xarale yi te war a tisaare waxtaan wi, di leen ndokkeel. Noonu nga ko waxee nag, Sëñ Moor indi na lu am solo ci jëmmi koor ci boppam. Xam naa bu fekkonte ne am na lenn lu ma ci dolli, damay fàttali rek ne koor moom ab ponk la ci ponki lislaam yi. Mën nañoo wax ni sax mooy ponkum ñeenteel bi, ndax lislaam moom juróomi ponk la, ci lañu ko tabax, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko: buniyal islaam ala xams. Boo limee shahaada ñëwee, iqaami salaa ñëw, itaa zaka ñëw, sawmu ramadan moo ci tege. Kon mooy ponkum ñeenteel bi ci ponk lislaam yi nga xam ne ñoo téye lislaam ji. Sun boroom subhaanahu wa taala nag mi ngi ko farataal ci nun ci bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye jóge Makka dem Madina ba ci atum ñaareel ma. Ci la sun boroom farataal ci ñun ñu woor weeru koor. Dooga sos wala boobu la koor am, ndax woor moom yonente jiitu woon yonente Yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam, da nga dégg ñu di la nettali koor gu yonente Yàlla Daawud.
Kon woor moom yàgg naa am, waaye faratay Ramadan nag, sunu Borom gàll ko ci sunu loos, mu nekk farata ci ñun, ci mépp mukallaf moo xam ne amoo benn ngànt. Kooku la ñuy wax ne ci jamono boobu la ko sunu Borom farataal ci ñun. Muy ponk boo xam ne nag bi ko sunu Borom farataalee it, dafa am ay farata moom koor yoo xam ne soo ne da ngay woor te matale woo farata yi, koor ga du baax. Am ay sunan, ay sunna yoo xam ne boo sàmmonteeg moom, fexe ba matale ko ci biir koor gi mooy la gën. Amit ay mustahabaat, muy yuñ sopp yoo xam ne mënta ñàkk gaa def du yàq sa koor, waaye def ga nag dana dolli sa tuyaaba, dana ful saw yiw. Am ay makruhaat yoo xam ne dañ ko sib ci koor, nga xam ne moom it day wàññi saw yiw. Am ay mubtilaat yoo xam ne dafay yàq koor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax lislaam moom mboolem ponk yi nga xam ne ñooy yi ko téye, muy julli, natt asaka, woor, aj Màkka, leen lu ci nekk noonu lay tëddee. Day am ay farata, ami sunna, am ay ngëneel, am yu koy yàq, am yu ñu sib. Koor nag ci ñooñu la bokk, ci ponk yooyu la bokk. Ndax fii mu ne ci ni ko fuqaha yi jàngalee, xam naa ak seeguma ci Sëriñ Tuba, day ponk boo xam ne la dal julli ci koo xam ne da ngaa bañ a julli te amoo ngànt, waaye weddi woo ko, atte boobu mooy dal ki bañ a woor te amul ngànt waaye weddi wu ko. Waaye lay dal ki bañ a julli nag ngir ne weddi julli, ne julli du farata, atte bañ koy atte moom la ñu atte ki nga xam ne daa bañ a woor ngir weddi koor, ne koor du farata. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Moom ponk la boo xam ne buñ ko toppee ci sharia, ki amul benn ngànt mën na koo yóbbee, te lànk koo def, mën na koo yóbbee ñu rey ko. Kooku moom fiq da koy jàngale, Sëriñ Tuubaa jàngale na ko. Muy ponk boo xam ne nag day ponk, ni ko Sëriñ Mor waxee, boo xam ne yéene lay doon ju ànd ak jëf ak pas-pas. Diire nag 30 fan wala 29 fan. Am lu koy tax a sax, am luy wane ne jeex na, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Nga xam ne moom day sax ci saxu ci feeñug weer, di jeex ci feeñug weer, di tàmbalee nag ci fenkuk fajar, di jeexe ci sowuk jant. Wa kulu washrabu xata yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr, summa atimmu siyaama ila layl. Kon koor moom daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Diggante boobu nag bu xasee jàll, weer wi am na xurma ci ni ko Sëñ Mor waxee léegi. Waaye nag li des ci guddi gi moom tënkatuñ la ci mboolem xeeti mubaaxaat yi nga xam ne dañ laa tënkoon ci bëccëg gi, ne la na nga wattandiku ndax dafa yàq sa koor. Ndax xam nga lekk ak naan du lu xaraam, waaye boo ko defee ci bëccëgu woor def nga lu xaraam, ci bëccëgu weeru koor def nga lu xaraam te yàq na sa koor. Kon bu jant xasee so nag ba nga xam ne dog nga ba fajar di jot, noonu ko Alxuraan jàngalee, mubaaxaat yooyu nga xam ne sañoon nga ko naka jekk ca ba nga duggagul ci weeru koor, delloo si waatal nañ la ko. Kon koor daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Daa amit luy saxal ne Ramadan commencé na, am luy saxal ne Ramadan jeex na. Mu mel ne Sëñ Mor junj na ko, xaw naa dugg tuuti ci jëmmi Sëriñ Tuubaa sax ak koor, ndax xam naa du ma sori ci lii mu doon wax, ndax leer na lool. Waaye man fàttali rek ne ponkum lislaam la boo xam ne mooy ponkum ñeenteel bi, mat naa bàyyi xel. Ni ko fuqaha yi di jàngale nag, nga xam ne dañ koy tàmbalee ci xamle ne moom farata la ci mépp mukallaf, farata la ci yow bu Ramadan dikkee nga woor, ndax suñu Boroom noonu la ko waxee ci Alquran: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon farata la ci képp kuy mukallaf ko amul benn ngant. Shaabaan nag su amee 29 fan dañuy séentu weer wi. Suñ ko gisee dal di um koor, buñ ko gisul ñu mottali Shaabaan muy 30 fan, buñ xëyee um koor. Lay tax nag ñu ne ñu saxal feeñug weer wi mooy ñaar ñu maandoo koy gis, Wala mbooloo moo xam ne mënuñoo mànkoo ci wax lu dul noona. Lu ci am rek mën nañoo saxal Ramadan. Nañ doon ñu la doy nag ci lépp. Loolu nag moom dafa yaatu. Nañ la doy ci yu baree bari. Su ko defee, bu Ramadan xasee saxit ba nga xam ne jëlee nañ ko ci ñaar ñu maandu wala mbooloo moo xam ne mënuñoo mànkoo ci wax lu dul noona, yow jullit bi doo sañ a beddiku, doo sañ a beddiku bu fekkente ne ñooñu ñu doy lañ, doo sañ a beddiku ngir ñàkk a um. Waaye bu loolu amut it, yow nga xam ne gis nga ko, mu wóor la ne gis nga ko, bu doyul nit ñi nga xam ne mennum yow la ba wóoruñu it, yow mi ko gis moom amoo sañ-sañu bañ a woor, nga xam ne moom wóor na la ni gis nga weer wi. Su ko defee, fuqaha yi dañ koy traité di ko jàngale. Loolu nag seenum njàngale daanaka damay ñëw ci ne buñ dee wax ne Serigne Touba ak koor moom, dañuy njëkk a dem directement ci ni mu ko jàngalee comme ni ko fuqaha yi di jàngalee. Ndax sëriñ bi mbooleem xeeti ponki lislaam yi, lenn lu ci nekk daf cee indi njàngale mu leer naññ moo xam ne, ndax bi mu dikkee dafa bokkoon ci liñ miin ci am njàngaleem, day jël téere yi nga xam ne bindoon nañ ci xeeti fànn yi, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Benn mu nekk wesar, mu jël ko taalifaat ko def ko way, ngir ku ne xam na ne way moom moo gën a neex a mokkal ci wesar. Léeg-léeg nga gis mu dolli ci loo xam ne day gën a dimbali kiy jàng. Léeg-léeg nga gis mu jiital luñ mujje woon wala mu mujje luñ jiitaloon. Def na ko ci julli, def ko ci natt asaka, def ko ci woor weeru koor, def ko ci aj màkk. Boo demee ci téereem bii nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar, noonu la programme bi tëddee. Daanaka ñett yooyu rek la la ciy jàngal, téere bi jeex. Bu ñetti bunt la, muy buntub imaan, buntub islam, buntub ihsaan, téere bi jeex. Ab xaatima moo cee des la tëj téere ba. Boo demee ci Tasawudu Shubaan, même chose, mook Tasawudu Sixaar ñoo bokk sax benn méthode boo xam ne moom la koy jàngalee. Kon sëriñ bi moom, weeru koor lim njëkk a def moom mooy jàngale ko ba maanaam xamle ko bañ xam ne farata la, xam ay farataam, xam ay sunnaam, xam ay ngëneelam, xam yi koy yàq. Mu wax ne koor ñaari farata rek la am. Waaye nag buñ fàtte ne it ci ni sëriñ bi baaxoo binde, bépp téere boo xam ne da koo jël di ko wayaat, day respecté maanaam principe bi kooku nga xam ne moo taalifoon téere bi, te day tënkuwaat it ci nam jàngalee woon. Moo tax bi muy jàngalee Tasawudu Sixaar, nga xam ne ci dafay way Silaahul Xawf bu Imaamul Awf, dafa wax ne koor ñaari farata la am, nga xam loolu da koy delluwaat ci la Imaamul Awf bindoon ca wesaram woowa. Benn bi mooy yéene. Yéene mënta ñàkk ci weeru koor. Soo fanaanoo ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ba xëy jant fenk te yéene woo, bis boobu moom mënoo cee am koor. Même bu fekkee da ngay def imsaak, sañoo lekk sañoo naan it, bis boobu da nga koy fay, waaye duñ ko limaale ci Ramadan. Yéene ji da nga koy fanaanoo mu ànd ak dogu ba noppi, maanaam fanaanoo gi bu ñu ko waxee mooy day jiitu fajar. Ñaareel bi mooy fegu ci lépp luy dogloo. Bu ñu ne lépp luy dogloo nag, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam jaxasoog sa soxna la, wala génne loo xam ne waxoon nañu ku ko génne sa koor yàqu na, nga génne ko ci sa coobare. Loolu lépp loo ci def rek, mu ne ñaari farata yooyu moom la koor am. Wax ne ay sunnaam nag ñett lañu, te mooy teel a dog, waaye lum teel teel na nga ko def ginnaaw sowuk jant. Yéex a xëdd, waaye lum yéex yéex na nga ko def njëkk fenku fajar. Ak fekk saw làmmiñ ci jépp wax joo xam ne wax ju suufe la wala muy wax ju ñaaw. Loolu mooy ay sunnaam. Boo demee ci Tasawudu Seex, Tasawudu Shubaan, mu indil la kem na Abdurahman al Axdari jàngale weeru koor ca wesaram woowee di Laxdari yu. Boo dikkee ci Masaalikul Jinaan nag, nga xam ne moom ci wàllu tasawuf la gën a jëm, mu di la ca leeral ni koor nag na nga xam ne Sëñ Mor jàng na bayit wi léegi, tënkuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan. Waaye woor moom na nga xam ne mooy an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi, mooy cër yi nekk ci doomu aadama bi Na nit ki fexe ba cër bu nekk mu wooral ko ci lépp lu koy eggale ci njuumte. Baat bi nag ñun dañ koy wax woor, waaye li muy teg nag mooy téye boppam, imsaak. Loxo yi na ko téye bu mu ci def lu koy àggale ci njuumte, tànk yi na ko téye, làmmiñ wi na ko téye, biir bi na ko téye, bët yi na ko téye, mboolem juróom-ñaari cëram yépp, nopp yi, pëyam, lu ci nekk na ko téye ba bu mu ci def lu koy eggale ci njuumte. Foofu nag lay leerale ne bariwaa na ko woor ba ngoon jot te fekk kooram nga moog bahima yi képp ñoo yem, ngir lam war a sàmmonteel sàmmonte wut ak moom. Te it ginnaaw ba mu dogee jëfandikoo na yoo xam ne xañ nañ ko lu baree bari ci aw yiw. Dem bay wane ni, dem bay wax ne même xalaat boo xam ne sax xalaat bu suufe la, nga xam ne du xalaat bu ñaaw wala du xalaat bu maanaam suufe rek, xalaat boo xam du xalaat bu am solo képp, boo wooree da nga koy wattandiku. Kon moom dafa jàngale koor ci maanaam ni ko fuqaha yi di jàngalee, ba nga xam ne moom loolu mooy jëf yi nga xam ne da ngay jonjoonteeg moom te kenn du la mën a wax ne amoo koor, ndax maanaam liñ gis moom def nga ko. Mu jàngalewaat ko nag ci ni nga ko war a sellale ci sa biir, ba nga xam ne dañuy rafet njort ci ne sunu borom nangu na ko. Loolu moom mooy bi jiitu ci diggante Serigne Touba ak koor. Mu doog a ñëw nag ci moom ci jëmmi boppam, ni mu doon pratiquer koor, nga xam ne ni mu doon jonjoonteeg moom. Loolu it lu am am solo la, sëñ Mor am na yu mu ci junj. Sëriñ bi daa def koo xam ne mbooleem xeeti ibaadaat yi goo ci jàng digganteem ak moom, gis mu def ca jaloore joo xam ne ku dul moom fekk ko ca. Gis it sun borom jaral ko ca loo xam ne ku dul moom sun borom jaralu la ko ca. Du woor rek, diggam ak julli noonu la mel. Ku ne xam na ne diggam ak julli ay jalooreem adduna bépp teg nañ ko bët, adduna bépp xam nañ ko. Diggam ak koor mii noonu, diggam ak asaka daawul denc, ku du denc nag mënoo am nisaab lu asaka war. Diggam ak aj Màkka, ànd ak gàllankoor yi ci am ak bëggu xol gi mu ci amoon, boo delloo ci biiri mbindam da nga gis ne daanaka mën nañu wax ne da koy jooy jooy xol rek ba niñ ko noppee gis. Jamono bu nekk di ñaan boroomam, mu doon ak bëggam, doon yitteem, waaye am gàllankoor yu ko tënk ba mënu ko defee nam ko bëggee. Ndax lii sëriñ bi wax léegi, su ma nee jaamu Yàlla gu mu mën a doon, boo ci demee da nga fekk mu def ca loo xam ne kenn defu ko ca, Yàlla jaral ko ca loo xam ne daanaka jaralu ko ca kenn. Lii sëñ Moor junju léegi misaal la ci, te dana naqaree gis. Diggante bi weer wi feeñee ñu um, ba weer wi feeñee ñu wori, nga ne tegoo ci lu cin di togg, waxuma laa nga di ko mos. Loolu ku ne xam na ne boobu am na ngànt. Koor moom teggeeku na ci moom, am na ngànt. Waaye nag daa doonoon ab jàngalekat te xam lii ñëw ginnaawam ëllëg, ak it di wane fa ko Yàlla toll, di wane it maanaam nam demee ak boroomam, nga xam ne amul dara lu ko mën a gàllankoor ci jëfi ndigali sunu borom yi. Lam doon wax ca saxaaba yi rek, di wax ne lenn mënu leen a gàllankoor ba dox seen diggante ak ndigali Yàlla yi, waaye loolu it mooy lii nga xam ne moom la ñu gis ci moom. Sëriñ bi diggam ak koor ay étapes yu bare bari la, ndax njaareem gis nañ Ramadan bu masaana ñëw ni sëriñ bi dunde ak mag ñi. Waaye li ci gën a marqué nit ñi nag, nga xam ne moom moo ci gën a doon ay leçons yu ñu war a tirer ci moom, nga xam ne danañu soññ ci ñuy woor jamono bu nekk te di ko sellal, mooy koor gi nga xam ne koor yi nga xam ne da koo fekkoon ci biir tukki bi, te am ci yoo xam ne moom da caa bind wax ca. Yooyu moom day yoo xam ne buñ ko jàngatee, képp koo xam ne yaa ngi askanale sa bopp ci moom, wane ne am na dara loo laale ak moom, war ngaa fonke weeru koor fonkin woo xam ne ku dul yow du ko fonke noona, ndax kat sab sëriñ def na ci jaloore joo xam ne moom rek ko ca def. Ndax koorug Maayombaam googu yi nga xam ne siiw na lool, Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ci Irwa un Nadim, lu bari ci mag ñi bind ci, muy koor goo xam ne waxuma di gis luñ mën a jëfandikoo, waaye xam ne Ramadan teru na sax lu xawoon a jafe la ci moom. Xam ne Ramadan teru na rek lu xaw a jafe la, waaye nag teewul muy fuglanteeg moom rek di ko ëkku ba xam ne Ramadan teru na, mu daal di um tàmbalee woor. Loola it li sëñ bi di wax rek mooy la ko ca dal. Ginnaaw bu wooree ba ngoon jot, ay xobi garab lay wut yoo xam ne moom lay tooyalee, maanaam Gémmiñam ngir dundal sunna si ci dog. Nga xam ne bu dutoon loolu, daanaka mën nañu wax mën naa def wisaal, mën naa continuer rek Ramadan wépp, du ci am soxla ci loolu. Waaye nag ngir jàngale, saa bu dog jotee muur lum wane ni dog jot na ba Ramadan wi àgg, nga xam ne farata ji moom mat na, waaye teewul da koo topp nag, bëgg ko gungeeg sunna yi nga xam ne ñoo ca topp, lu mel ne julli korite, lu mel ne génne muurum koor. Julli gi moom, ginnaaw jëmm jaa ngi fi, espace bu mën a jullee ngi fi, am na fu mu ko mën a taxawale, donte dana am ñu koy yëjjoo ko reetaan, loolu déranger wu ko. Teewul moom defe na ko na mu ko bëggee, ndax Yàlla dong la seereloo jëfam, wéet ak wéetaliku yitteelu ko ci. Waaye nag muurum koor mi mu bëgg a joxe moom daa amul lum joxe. Wax ne bu ma ko amoon it, awma ñu ma ko jox. Nga xam ne moom awma lu ma génnee muurum koor, te bu ma ko amoon it awma ñu ma ko jox, ndax fa mu nekk ñu ko yeyoo nekkuñ fa. Loolu ba tey ay leçon la yoo xam ne ngir ñun ñi nga xam ne ak njabootam lañ, ñu yëg loolu ni mu ko bàyyee woon xel, ñu ñi nga xam ne amuñ benn gàllankoor am ko, am ñuñ ko jox, ñu taxaw ca ba yéene waaleel ko yéene joojee mu amoon te Yàlla dogal ko. Kon koor googu moom du jar dellu si, waaye koor gu méttee métti la ak ya ca toppaat yépp. Waaye ci njaareem rek, ci njaareem, sëriñ bi ni mu daan dundale koor, mag ñi jamononteeg moom ñu ci bari bind nañ ci. Wax nañ ni wépp melo wuñ mas a xam ci sëriñ bi, su Ramadaan ñëwee dañuy gis ne melo woowa day dolleeku. Ñu gis ci moom mbégte moo xam ne mënee su koo xiyaas. Su gan gi jub si, wax na ni soxla su ko nit mas a wax, da lay wax ne tëluñu dara ak suñ gan gi ñuy séentu. Nga xam ne lu bari ci mag ñi dañ daan denc seen yitte ba Ramadaan ñëw, ñu doog a ñëw ci sëriñ bi gaaral ko ko. Ngir Ramadaan lu ko naka jekk xettali nit ñi rek mooy yitteem. Waaye Ramadaan bu xasee agsi nag, lu nit soxla ak lu mu mën a doon rek sa diggante ak sëriñ bi, loolu mën naa jàppandi. Nam ko daan dundale nag, noona la ci daan soññee mag ñi nga xam ne ñoom la yoroon ci jamono boobu. Wax nañ ni, junj nañ ko léegi, daana àgg ci di wax ne képp koo xam ne mi ngi ci kër gi te Ramadaan wi du ko dundale nam ko war a dundale, daana ca teg yeneen i wax. Gëm Yàlla di góor ak jigéen. Waaye ci biir xasida googu dafa mel ne daf ciy xiirtal njaboot gi ci ñu gën a farlu ci fonk weeru koor. Nga xam ne da ciy wane ngëneelul Ramadaan, waaye di ci wane daraja ak ngëneel yu mag yi nga xam ne sunu Borom da ko ciy defal ki nga xam ne day sàmmonteeg weer wi ci boppam. Ndax lim njëkk a wane rek mooy weer wi moom ci bayit bu njëkk woowu, faaza allazina xaafadu ala siyam shahrin bi uxliqa baabun lil iyam. Liñ ci njëkk a dégge mooy weer la woo xam ne ngëneel lim am tax na ba su dikkee sunu Borom dafay tëj mbooleem xeeti bunt yi nga xam ne ci la jikko yu ñaaw yi di jaar di tàbbi ci biir doomu aadama yi. Sunu Borom di tëj bunt yooyu. Nga xam ne kon loolu màggaayug weer wi la. Waaye ñi nga xam ne it dañuy sàmmonteeg weer wi ci di ko woor kem na mu yelle, kem na ko sunu Borom diglee, ñoom it sunu Borom daf leen ciy fàggul ak texe. Loolu kon muy daraja ji nga xam ne kiy woor te sellal ngir jëmmi Yàlla dana ko fàggoo ci weer wi. Wane ni it bu ñu wooree ba ngoon, niñ koy waajale ci ñenn ñi, xam naa suñu mbokki ndaw ku ndaa yi nga xam ne dañ koy waajal ci ay naan, di ko waajal ci ay ñam, ci anam goo xam ne bu dog jotee seen xol day sedd guyyu, ngir lépp lu leen rëccoon ci bëccëg gi ci lu dagan loo xam ne dañ ne leen woon nañ ci téye seen bopp ba jant so, jàpp nañ ne war nañ ko mën a dabaatal ci ngoon gi. Noonu seen xol di seddee. Sëriñ bi wane ne nag buñ duggee ci biir bàmmeel la seen xol di gën a sedd, ndogu la ñuy fekk foofu ci la seen xol di gën a sedd. Waaye ëllëg yowmal xiyaam it, taraanga ji leen suñu Borom di teral, ndogu la leen suñu Borom di defal, nee na ndogu loolee mooy gën a sedd seen xol ci noonu muy sedd ci waxtu dog. Yarawna afdala futurin fil qubuur wa fil qiyaamati min al mughnil kabir. Kon ndekete ki woor ba ngoon jot, lekkut naanut, lu bare bari sëñu ko ba jant so ba dog jot, lépp teewaat ci kanamam, mu amaat ci sañ-sañ, noonu xol bi di seddee. Ndekete bu duggee ci biir bàmmeel la xolam di gën a sedd ci koor gi.
Lool, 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 ni ma ko waxoon ci sëñ Mor, yaakaar naa yow it li nga indi doy na sëkk. Sëñ Mor leeral na jëmmi koor ak ahamiya bi mu làmboo, nga dikk ak ñun ci ahkaam yi ginnaaw boo taaliixee li mu doon wax.
Waaye xuus bu baax a baax a baax itam ci bu koor amee aham yu mel noonu nag, Sëñ Tuubaa wàccuwaay bu mu ko joxoon ak ni mu ko jàngalee ci biir ay bindam, macha Allah, loolu am na solo lool. Te ni nga ko waxee dafay lu am solo, ndax xam ahkaam yi muy xam attey koor day farata, day farata jullit bu nekk. Sëñ Tuubaa da koy wax, day wax ne: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa dha nassu dalilun xata'i. Man a xaraam na ci mukallaf mu mën a doon muy jëf jenn jëfi sharia wala muy jëf jenn jëf ci lislaam te xamul la ci sharia wax. Kon xam ahkaam yi lu ama am solo la. Moo tax kon Sëñ Tuubaa foofu la tàmbaleek ñun ci xamal ñu lan mooy ahkaam yi, xamal ñu lan mooy attey koor, ay farataam, ay sunnaam, lañ ca sib, la koy yàq, bañ xam ko, nga doog a xuus ak ñun nag ci moom ci boppam nag, ni wàccuwaay bu mu joxoon koor ak fi mu ko tegoon. Kon loolu am na solo lool lool. Ni ma waxoon léegi rek, du ma ci guddal ndax bañ a jël waxtu wi ak itam li nga wax leer gu mu leer du jar leeralaat. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mor rek, moom it mu dellusiwaat ak ñun ci fi Sëriñ Seexuna daaneele ci, te mooy bi koor amee wàccuwaay woowu mu am, Sëñ Tuubaa fan la ko tegoon moom itam ak fan la ko fan fan ban wàccuwaay la ko joxoon ci ni ko Sëñ Seexuna waxe léegi.
Jërëjëf sëñ Bay, jërëjëf sëñ Seexuna ci kàddu yu am solo yi. Def naa xuus na bu baax a baax a baax ci jëmmi mawdu bi ci diggante Sëñ Tuubaa ak koor. Waaye ñoo xam ne rek la jiitu woon ci taxawaayam ci koor mooy da ko bëggoon, cofeel gu mag a mag a mag gu ko ëmbal. Xam nga ci waxin wolof léeg-léeg nga nit ku am réussite wala daal mbiram sotti, ñu ne diw de waroon na maa xam luy secret, wala yooyu luy sa secret ba tax nga mel ni wala nga am lii. Sëñ Tuubaa nee na man sama secret mooy sahru Ramadan, sahru Ramadan sirriya wa rabiul awwali liya, loolu waxoon. Neen sahru Ramadan, weeru koor mooy sama secret man, lu ma am rek ak nu ma mel weeru koor a tax. Nit ki nag mënta fonk lu mu bëggut. Booy seen nit ki di sonn ci wutum alal di ca daj lu ne, bëgg gaa tax. La nit di daj ci doom, ci di sonn ci di ko taxawu, di ca financé, bëgg gaa tax. Li nit di daj ci soxna, di ca financé lu ne nga daj ko ca ngir bëgg caa jot, ak boo ko jotee di ca sonnaat, bëgg gaa tax. Nit ki mënta fonk lu mu bëggut. Moom dafa bëgg noonu weeru koor lool, bëgg ko bëgg gu wér, ba daa ko seere loo sama weeru koor ci boppam. Washhad bi hubbika hubba daati ya amali. Yow weeru koor na nga seere ne man ku la bëgg la, bëggu jëm mooy sa jëmm laa bëgg, hubba daati, sa jëmm laa bëgg. Wax na ko fu ne: inni uhibbuka hubba daati za talabin min maliki fika isaadin bila awdi. Inni uhibbuka ya shahra siyam bila ghishin. Maanaam bëgg naa la bëgg goo xam ne amul genn lenn lu ko kooj, maanaam bëgg goo xam ne bëggu sell ngir jëm Yàlla dong. Xam ne suy wax moom day mel ne da jëmm jum jàkkaarloo di wax moom, dafa jàpp ne day mel Sëñ Tuubaa jëmm la, weeru ko di jëmm mu jàkkaarloo di wax moom, li muy waxee moom lépp noonu noonu lay mel. Nga xam ne kon saxal na bëgg gim ko bëgg. Bëgg googu nag moo ko yóbbu ci loolu mu ci daa daj, noonu ko Sëñ Seex naa waxee, nga xam ne kooram googu ca maa yomba metti woon na lool, ak yee ca topp koor yi ko fekk ci géej gi, ndax 8 at maa ngi tudd la am ci géej gi yëpp musa sàggane koor. Kon bëggoon na ko bëggoo xam ne feesal na ko ci léppam. Bëggoo ko tax na daana ko waajal lool. Su koor masaan jub da koy tàmbalee waajal, wax nañ wax ci nee na ci rajab lay tàmbalee waajal koor. Rajab ilayhi xat tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fachel bi tarki. Nee na man ci rajab ci lay tàmbalee tuub ngir waajale ko koor. Su Sha'ban ñëwee ba tey ma yeesal sama tuub ngir waajale ko koor. Su koor agsee mu dugg ma tuubaat dugge ko ci biiram. Mujaddidan fiika fachel bi. Kon nang ma seeral ne bàyyi naa lépp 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 luy caaxaan, musu caa jaar sax, waaye day jàngale. Bi tarki dadi dadu mooy allahu wa laib.
Musu caa jaar waaye day jàngale. Waajal googi nag tax na bu Sëñ Seex naa wax na ko léegi, mag ñi xamoon nañ bu Sëñ Tuubaa weer ko masaan day jub ni muy bellee, mbégte muy feeñal, yombal boppam, nga xam ne day mel dootu tëju ko ñëw gis ko. Lu ko waaye laaj mu jox la, lu mën a doon day xanaa gan gu mag mag nga koy waajale, nga ne ko ma daal di jox. Man na ku ci masaan soxla xam da jàpp ne boo ko waxee du ko faj sax, da ngay bàyyi ba weeru koor jub, weeru gàmm, nga xam ne moom soxla soo ko mën a jo indil lu mu mën a doon, noo ko def ci saas ne la xanaa da nga ko waajale gan gu mag mu jox la ko. Waaye daa ci rek yëkkati pas-pas ma ngi den ci soññu. Wax ne su ma saan dem ba weer wi feeñ day wax nammaat leen pas-pas yi te yokk pëseef yi, nammaat leen pas-pas yi te yokk pëseef nga da ko wax ñetti yoon, bu ko waxee ñetti yoon nag daa tàmbalee waare nag. Weer ko mas naa jub mu leen di waar ci di leen soññu, bind ci suuf shahru ramadana, bind ci suufam alquranu. Daane shahru ramadana juróom-ñetti xaraf la tolloo ak juróom-ñetti bunti aljanna. Alquranu juróom-ñaari xaraf la tolloo ak juróom-ñaari bunti sawara. Man bu shahru ramadan teroo na ngeen farlu ci alquran mii, su ko dee su ma dana leen tëjal, dana leen tijjil juróom-ñetti aljan bunti aljanna yëpp te dootu ko tëjati bu mukk, tëjal leen juróom-ñaari bunti sawara yëpp te dootu ko tijjati bu mukk. Su ko daan jege daana takku lu ay néeg ngir waajale ko koor. Su koor masaan jege dana ràbbule ay basang romb jaan ngir waajale ko koor. Su koor jege mu gaslu ay teen ngir waajale ko koor. Ba am na ci teen ba wax na sax Ramadan la ko tudde woon, am na teen bu tudde teen bu tudde Rabiul Awwal. Lépp kon fonk weer wi ak jox ko yitte moo ko war, waaye daa ci soññ nag nit ñi baax baax, nga xam ne bu masaan jub day wax ne su weer wi ter wi képp koo xam ne man ngaa boole liggéey be koor gi nga boole ko, ku ko mënul nag na nga bàyyi liggéey bi te woor. Mas na ci soññe am mag mu ko ne man de dama munta woor. Mu ne ko ana loola ko tee man? Mu ne ko dama amul lu ma xëdde, amul lu ma doge. Mu ne ko accam defoon naan la am fu la nga may wax. Ana xanaa sa morom bindee sax soo ko yendu liggéeyal ba ngoon dana la jox loo lekk sàkka sa borom. Nga xam ne kon noon la ko doon la ci doon soññee di ko waajale ci mbégte ak ubbiku ak nag def teraanga, façon teraanga bu nekk ngir koor. Su koor gi masaan jëwit nam ko daan dundee, nga xam ne boobu njaarim da daa xumb, bu dee njaarim nga xam ne fu nekk mag ko magi borom xam mbaakol yi dañ daan ñëw di woor say njaarim, fu ne nit di fa jóge. Waaye ñenn ñu nekk da leen di day kenn ku nekk day seet fay méngoo sab dal mu dalal la fa, waaye lépp la fi fekk. Kan daan génn sax ci waxtu xam ne nit ñaa ngi doog mu génn ci seen biir ñu gis ngir yokk seen mbégte, ndax buñ ko masaan gis jëmm ji rek gis ge moo leen di dàqal sax teraanga yi nga xam ne moom leen di indi. Te ni ko suñu seex na daana ko jëlal boppam di ko séddale boppam léeg-léeg li lu bare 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 bari ngir rek barkeelu ci tedd ngay weer wi ak bëgg fulandi gi ci fulandil ay jëf. Wax na ne buñ mas dog masaan jot teraanga yi ba keroog ñu yaa jàpp dog na du dakk. Maanaam ñi tàngal café yi saa buñ tàngalee ba sotti tàmbali waat nañ. Ñam yi buñ tàmbalee séddale timis ba keru xëdd du arrêté. Waxtu nekk mi ngi ñëw, nga xam ne daanañ wut ay bëri, nga xam ne wax nañ ne ndox yi sedd yeeg café ci ay bërigo lañ ko daan def. Nga ne ku ñëw rek loo soxla jël. Wax na ne am na benn bërigo wax na ko tegloon ci wetu ci jàkka ji, ñu di ko duy ak ay ndox yu sedd ak ba mu fees ngir donga yi di ci nga xam ne san coow li day bari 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 ba suñu affaire moo mujj ne nañ ko génne yóbbu ko nee, ndax suñ bi nekkee jàkka ji coow li lu mel noonu. Bis ba ca topp mu laaj ndax suñu Isaa ndax la ma santaan doon dañ ko bàyyi. Mu ko déedéet, waaye suñu affaire wax na suñu affaire moo wax nañ ko toxal ba sànq. Mu ne moo ne gone yi de coow loolu ñuy soow ci bu ñu waree mu ngoon na ci naan ak bul naan, neen loolu coow loolu lu naqari seytaan la. Daa ne waaye nag day xëy na jombul fële day gën a yaatu. Nga xam ne tey ne nan berne nga xam ne Ñi nga xam ne dañoo àndandoo doon délégation, da leen beral, da leen di beral seen dal, seen di leen fekk. Bu fekkee kenn nga, ñu beral la sa dal la, yow kenn di leen fekk. Waxtu nekk day xool ña xeetoo itam moo di leen boole, ña xeetoo da leen di boole, ay tiraangaam di ñëw ci ñoom ba kero jàpp di jot. Kon noonu la ko doon dundale, di ci bégle itam, di ci bégle waxtu nekk. Ca dégg nga xasida googu Sëriñ Seex naa nga xam ne lépp Sëriñ Tuubaa koy te lépp di ci wane rek ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko ci ay may yoo xam ne ki koy kii sàmmonteeg moom mën na ko caa jële ci teraangay tey ak teraangay ëllëg. Nga xam ne kon da ko def muy ab xaritam boo xam ne dafa taqoo ak moom, daa sàmmonteeg moom, waaye daa ko digle. Jëmmi naafila gi itam da daan wut ñoo xam ne mooy tànnal bopp ñoo xam ne ñu man alxuraan lañu tarafetle ko, neexle ko, mu di leen naafila lu ci xam ne wax nañ naaru gànnaar sax daa def na, ndax ma day bëgg ko xam ne day sàmmonteeg ahkaami tajwiid yeeg yëpp ci man gi alxuraan. Abdullah ibnu Abi fekkee suma juumul moom la ko njëkkoon de defloo. Nga xam ne ko manoon alxuraan, nga xam day jógee Mauritanie ba Njaareem ngir rek naafila gi. Ndax boo xoolee ci jëmmi wolof yi, xam nga Warsh dafay qiraa bu jafe-jafe-jafe. Sénégal yi moom dañ daan bind Warsh bu leer naññ boo xam dara du ca damm, waaye jëmmi wax ga nag moom moo doon seen jafe-jafe. Waaw, nga xam ne bu daan seen bind moom Warsh bi day set wicc mi ne dara du ci yëg, waaye nag jàng Warsh nag ni sàmmante ahkaam yi moo ci jafe woon. Te moo tax mu daa wuti ba Mauritanie ñoo xam ne ñoo jiite naafila gi, ñoo xam ne dañu sàmmonteeg. Xam nga fii ne fii da nga gis wax ne ku la bindal kaamil boo xam ne daa maa doo ci mën a diin dara yàqu Warsh, waaye bu doon jàng da nga xula xula a'udhu, xula a'udhu, xam nga xula a'udhu ab yàq la ca Warsh. Waaw, moo tax nag mu daan jëli ba Mauritanie ay ñu mën alxuraan ñoo xam ne ñu sàmmante ahkaam yi ci Warsh bi. Ndax xam nga dafa am yu bari yu xeetoo, mooy mag ñii nga xam ne mooy dafa leen nag dañ caa tànn ak wet, mooy tasaw nit tasaw yi Warsh la ñu tànn ñaari muy seenu njàngeen ci alxuraan. Pas-pasu imaamul Ash'ari yi la ñuy jël ci wàllu aqida, waaye itam imaam Malik la ñuy jël ci seen wàllu ngir. Mooy magi Sénégal loolu lañ doon sàmm. Ndax Warsh dafa méngoo ak yooyu, dafa méngoo ak ci wàllu mazhab bi, wàllu aqida azhari ak yu mel noonu. Moo tax nag mu daan tànn loolu. Kon daal ñu xam ne kon weeru koor kon fu ku ko tegoon fu kawe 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 la, ku daa sàmmonteeg moom la, waaye di ko santaane, di ca soññee, di ko bége. Ndax njariñ mujjoon xumb xumb goo xam ne mag ñëpp njariñ lañ daa woore see, nga xam ne kër gi day fees dell, waaye mbooloo mi bari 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 bari, teraangaam yi moom du dakk mu ko. Bokkoon ca mag ñi wax nee na ñoom jigéen ñi suñ masaan su dog masaan duñ noppal ba keroog fajar ci togg yeeg tàngal kafe yi, nga xam ne sa nga xam ne ba fajar buñ xëddee ba noppi nag ba jàpp ci ni doo dem dallu tuuti ba yor mu ne acca nañ delluwaat ci liggéey bi. Waaw, delluwaat ci liggéey, waajalaat dog ak sàmmonte koor gi. Nga xam ne kon day wane ne kon diggam ak koor moom diggante bu leer naññ la. Tey lim ci taalif ay xasida nag liñ gis mat na 50 yu topp ci liñ gis, 50 xasida yu topp yoo xam ne lépp ci koor la ko def. Yii da ko tënkee koor, da ko tënkee shahru ramadana, yii bu ko tënkee wute maanaa ci la muy wax lépp ci weeru koor da jëm. Lam ci bindi ci ay bayit yoo xam ne dafay rot ci yeneen xasaayit, loolu kenn xam kenn mënut a xam, kenn mënu ko takk, kenn mënut a xam nu toll. Kon lépp day kon wane kon fu nu mu fonke woon koor, te lépp lu suñu borom fonk da koy fonk. Ndax yi ma doon tudd léegi ci ngëneelal koor mooy dana ko bëgg ngir loola, ngir ne alxuraan mooy léppam, gannaaw alxuraan ci la wàcce, dana ko bëgg ngir alxuraan ji ci wàcc. Laylatul xadar bis la boo xam ne itam tayit xam nga laylatul xadar nii ñu koy màggale, donte indi na ci moom ëpp tënk laka su niyatun jooju ak yaa doonu koy doonu ko yam laylatul xadri turum, nga xam ne da ciy leeral ne su fekkee yore dafa tere bi sàngam lay doon. Xam nga loolu bind na ko dafa, waaye da caa wax ne la boroom xam-xam wax laa leen di indil.
Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am nam at ñuy waajal bisu Laylatul Xadr ci noonu ko tënk boobu sëñ bi def. Nee na bi leen gisee ñu waaj, moo leen: "Ana lu ngeen def nii?" Ñu ne ko: "Guddi gi la ñuy waajal de." Mooy leen: "Guddi gan?" Ñu ne ko: "Laylatul Xadr." Mooy leen: "Ku ne leen tey la?" Ñu ne ko: "Dañoo sukkandiku rek ci tënk bi nga ci defoon de." Loolu wax la ju ma nettali rek. Daane muñ leen, buñ ci àggee des na leen ko xamal. Ñu dem ba jëm bis, nee na mu woo leen ne leen: "Guddi googu ngeen wax te tey jii la." Neen ñun ñëpp am nañ tawféexi màggal keroog. Waaye nag la ci yéeg mooy ba mu faat ba mu jàll, ñun ñëpp ko fàtte. Waaw, sun borom mi nga xam ne moo nëbbul kenn, kenn jàpp ko, moo tax xool sëñ bi ñoom mi nga xam ne daanaka lépp sëñ bi lu mu fekk lu ne ak lu ñu ko wax bind na ko. Waaye nag ba mu jàllee, kenn ku la mën a waxati ne bis sàngam la amut. Te yonent saa si itam sun nee na sun borom xamaloon na ko, waaye da ko fàtte wat. Te sun borom moo ko ne dinaa la jàngal te doo ko fàtte lu dul lu ma nam nga fàtte ko. Sunu ko falaa tansa illa masha Allah, loolu loo xam ne Yàlla bëgg nga fàtte ko rek. Kon Yàlla bëgg mu fàtte ko, waaye ñu am nañ tawféex yi màggal ko. Waaye loolu tekkiwul ne duñ sukkandiku ci tënk bi, teew des yi sukkandiku. Loolu lépp kon day wane rek kon fu mu tegoon koor ak nu mu ko fonke woon. Def naa li Sëñ Seex naa indi mu ne su caa indi lu ko kawe mbaa lu ni toll. Xuus na ci bu baax a baax, loolu rek mënees na cee doyloo ci tënk.
Shahru itqin wa tuhur. Loolu mooy wane boole gum daan boole weeru gàmm ak weeru koor. Sëñ bi wax na ko léegi ci shahru ramadana sirriya rabiul awwal liya, nga xam ne ñaari xasida yooyu, ñaari weer da leen di boole lu bari ci xasida ngir fonk gum leen fonkoon, ba tax dañuy wax ne sax aw doxinam ci ñaari weer yooyu ñoo nuroo woon. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur, nee na weeru rasulillahi muy weeru gàmmu mooy taaru weer yëpp. Waaye nag wa ramadaanu, waaye weeru ramadaan moom shahru itqin wa tuhur, mooy weeru gare ci sawara, waaye mooy weeru laab ci ay bakkaar. Kon noonu la ko fonke woon. Sëriñ bi nga daanee la fu am solo léegi, muy ci laaj mbirum laytu xadar ak tënk bi mu ci def. Man léeg-léeg ñu dégg sax ay coow yi ci faral di am ci ñenn ñi. Ma sama dégg koo xam ne day wax ne tënk boobu kat Sëñ Tuubaa da koo def rek ngir indi waxi boroom xam-xam yi, waaye du caagi ne ci lañ war a tënku. Lañ war a def mooy di ko màggal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane woon, mooy fukki guddi, maanaam di ko dàkk ci fukki yu mujj yi, te di ko dàkk ci bis yu tool yi. Te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa xam na lool bu wér. Waaye li nga ci tegit mooy wane ne lool bi ma xakka ahlul ulum la wax, mooy boroom xam-xam yi lii lañ indi, waaye teew nag lu waree sa tënku la. Waaw, day teg ne doy toog, ndax borom xam-xam yi li ñu fi indi woon bari na, waaye du ñëpp la indi seeni wax. Am na ñoo xam ne bàyyi na fa seeni wax, indiwu ko. Kon indi gi mu ko indi teg la doy na ko. Ba noppi njabootu boppam gi daan ko dundal, ku mel ne soxna Maymunatu daana ko dundal, te sëñ Fallu ko joxoon ndigal, te sëñ Fallu sëñ Tuubaa booba. Sëñ Modou Faati Xarim, sëñ Masamba daana ko dundal, te boobu sëñ Modou Moussa ko joxoon ndigal, te sëñ Modou Moussa mooy sëñ Tuubaa ca booba. Te sëñ Tuubaa waxoon na ci biir ñaanam ne: "Allahumma ij'al waladi Muhammad al Mustafa wa ghayrahu min awlaadi a'immata man aasaruhum fil ilmi wal afaafi wa tuqaa." Aw kama xaal, mooy sun borom Yàlla nga def sama doom ji di Cheikh Mamadou Moussa ak kudut moom ci sama njaboot, ñu doon njiiti képp kuñ jamonoon teel ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci jëfe xam-xam ak fegu. Kon ñoo jiitu ñëpp ci loola. Kon doxin wuñ doxee rek lool royukaay la. Mooy la moo xam ne sama njaboot gi teg naa leen ci yoon bañ tegu ca, ba ku leen topp duñ jàdd te duñ la jàddloo. Kon loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi, kon kàddu yi am na solo lool lool lool, macha allahu. Diggante sëñ Tuubaa ak koor li ngeen ci indi doy na sëkk. Sëriñ Cheikh naa xam naa kon dañ lay jox kàddu gi, nga dikk ak ñun nag ci, xam naa sax am na laaj boo xam ne bëggoon naa la ko laaj ci loo xam ne yéen ñaar ñëpp leeral ngeen ko, muy loolu sëriñ bi wax ci suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa tax ba agsi ci fa sawma an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li. Dafa am ñoo xam ne dañuy faral di wax ne ginnaaw dañ ne koor mooy sa cër yëpp dañoo war a woor, kon watu nii ak lewe ay wex, am ñoo xam ne dañuy jàpp ne kenn waru koo def ci biir weeru koor.
Loolu bëggoon naa la laaj fuqahaa yi luñ ci wax, ndax loolu it njuumte la loo xam ne ñu bari ñu ngi koy toggoo, ndax doonte bokk ci mawdu baaye ñu fàttaliwaale ko mbokk yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbay, xam ñu ngi santaat bu baax sëñ Mamor ci leeral yu am solo yi. Xam naa dana kon tontu bu gàtt rek ci laaj boobu te tàggatoo ak mbokk yi, ndax mel ne jataay bi tubaarkàlla. Xam nga we moom ak kawar moom bokku ci cëri doomu aadama, xam nga. Xëy na kon bu dee dañ ko limaale ci cër yi, loolu mooy njuumte, ndax bu bokkoon ci cër yi duñ ko dindi. Waaw, moom daa bokkul ci cër yi. Waaye leeweeku moom mënees na ko def ci Ramadan bu baax a baax a baax, maanaam loolu du dara. Yooyu xam naa xeeti njuumte la rek daal, ñi ko jàppee cër daal, bu doon cër du lu ñu dindi, ndax xam naa duñ dagg seeni loxo, duñ dindi seeni bët sànni, duñ dagg seeni nopp wàcci. Yooyu mooy cër yi. Waaye cër yi moom mooy bët yi nga xam ne ñooy xool ak loxo yi nga xam ne ñooy jëf. Loxo yi li muy def leewe wey du tax dara manqué ca lim man. Boo leewee wey ba mu sës ca fa muy dundee sax du tax dara manqué ci loxo yi man. Kawar gi it maanaam xam nga jëmmi bopp bi moom dafa yanu ay cër, maanaam ndax nopp yi ak bët yi ak gémmiñ gi, loolu mooy cër yi nga xam, ndax cër yi dañ koy tënk ci juróom-ñaari ñaare. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne juróom-ñaari cër la yoo xam ne ku yilifut kenn nit yilif nga juróom-ñaari cër yooyu. Te juróom-ñaari cër yooyu, cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci juróom-ñaari bunti sawara yi. Soo leen sàmmee nag, suñu borom mën naa dox sa diggante ak ñoom. Waaye cër boo ci moyee Yàlla, ëllëg bunt ba mu jàkkaarloo mooy doon buntu tàbbi waayam. Juróom-ñaari cër yooyu nag mooy ñaari loxo yi ak ñaari nopp yi ak ñaari tànk yi ak ñaari gët yi ak saw làmmiñ ci boppam, maanaam ak biir bi ak pëy mi. Loolu mooy cër yi nga xam ne maanaam bu ñu nee biir bi nag day yóbbaale gémmiñ gi, ndax la jëm ci biir bi ci gémmiñ gi lay jaar. Waaw, su ko defee tamit maanaam la muy wax ak la muy génne yëpp ci gémmiñ gi lay jaar. Juróom-ñaari cër yooyu mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom nañu tuddee alxawaas as-sab'a. Xëy na nag bu dee ci koor moom mën ngaa sàmmaale yeneen, ndax xol bi ak xalaat yi, ndax Sëñ Tuubaa moom wa kullu fikratin radiyatin la wax, maanaam bépp xalaat boo xam ne rek xalaat bu suufe la, na nga koy wattandiku. Kon yooyu lañ jubloo wax ne boo wooree na nga fexe ba yooyu yëpp nga orienté leen ci loo xam ne lu lay amal njariñ lay doon, te fexe ba ñu wattandiku ci lépp loo xam ne da lay gàllankoor wala muy wàññi sa tuyaaba. Waaye watoog leewee moom loolu du dara, moom doon lu yàq koor wala lu demee noonu. Su ko defee nag ginnaaw loolu it ñu ngi sant bu baax a baax suñ mbokk yi, di ko jaarale Sëñ Abdul Ahad Gay mii nga xam ne moom lañ doon jokkool ba Yàlla dogal ñu teew fii, mook sëñ Birame, sëñ Murtala la bëgg a wax, mook sëñ Birame Diané, ci initiative bu am solo bi, ndax lii kat am njàngale la moo xam ne ñun danañ ci fàttalikoo, ndax danañu pousser ci ñu nafaraat ñun. Mën naa amee ñi koy seetaan dana ci am ñoo xam ne xamoon nañ ñu fàttaliku, am ci ñu xamutoon ñu xamee ci. Te it xëy na lee du ñàkk mos suñ borom bindal ñu ci tuyaaba lu mu néew néew. Kon loolu lu am solo la yoo xam ne yéen ñu ko fàggul. Ñu ngi leen ci sant di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mbooleem yéen ñi fi teew ñëpp te yëngu ci wàllu jumtukaayu xarala yi ak nu mën a tudd rek, sunu borom defal leen lu kawe seen jortu, àggale leen fa ngeen bëgg a àgg ci barkeb Cheikhul Khadim. Di la santaat yow bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi ak ni nga tërale jotaay bi, waaye di santaat sëñ Mor mi nga xam ne sunu kilifa la, sunu lépp la moom it. Di ko feddali ñaan ngi ko ñaanaloon rek, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ko niñ ko ni mu defal ko léppam ni mu ko bëggee rek, te lépp bépp yëngu bu mën a doon mu tase ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te defal ko bépp jullit nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kon loolu am na solo lool, mooy ni nga wax ci ne ay we ak karaw bokkuñ ci doomu aadama. Njuumte loolu rek lañ bëggoon ñu corriger ko ba ñi bàyyi xel xam ne woor teewut a watu, teewut a lew, ndax da ngay gis ñun ñi jàngalekat yi léeg-léeg nga gis gone nga xam ne boo demee da nga watu, mu ne sama yaay nee na wala sama maam nee na ko woor doo watu. Kon yooyu am solo la. Loolu sëñ bi leer na ko ci bi amsik ani nadari lil xaraami wal masi wa sami mal kalaam. Kon day mel ne na ngay tënk say cër, loolu mooy loolu, waaye du caagin law yi. Jërëjëf, kon ñu bañ a guddal jataay bi. Sëriñ Mor, xam naa dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo yow it, indi xëy na du ñàkk nga indi yóbbal bu am solo boo xam ne des na ko mën a yóbbaloo moom itam ci jataay bi. Ginnaaw bu ñu la sante bu baax a baax te gërëm la, ñaan yi sëñ Cheikhouna ñaan yëpp suñu borom defal boole leen ko defal barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Bay, sant nañ bu baax a baax ci ni nga doxale jotaay bi, ni ko sëñ Cheikh ma waxe léegi. Di ko ñaan moom it Yàlla sàmm ko te dëgëral ko.
Ndax yëngutoom yëpp xam-xam la, jàngale ci loolu lañ ko xamee. Ba mu nekkee daara Sëriñ Saliou ba ni mu fa jógee itam ba léegi daara la yor di jàngale alxuraan na xam-xam, te loolu mooy ndonoom. Ko ñaan Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, kattanal ko ba mu àggale mboolem yéenam ci liggéey lislaam. Di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu ñoo amal jotaay bi, Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Murtala, di leen sant baax ci taxawaay bi. Ni ko Sëñ Safa waxe moom lu am solo loo xam ne fàttalente rawatina ci jamono jën, waaye rawatina ci jamono weeru koor dafa am solo lool lool lool, ba nit ñi gën ko gën a xam gëdd gi mu am, gën ko fonk, gën ko taxaw. Na yóbbalu mooy ñu gën a ñu xam daal weeru promotion la, ñu bañ a jeexal bëccëg bi ci ay nelaw wala surtout ci am po. Bu koor di jege fi ne day gën a dox ca marché bi mooy lido, table lido mooy gën a dox ca marché bu koor jubee. Jàpp ne koor moom bëccëgu weer ko moom bëccëgu lido la, xanañ xam ne lool sànq temps la ci lu amul njariñ. Bëccëg boo xam ne jenn jëf ju baax képp soo ko jëfee ñu mën ko ful goo xam ne su rek mooy xam ne mu toll, mën caa jëlee lu bari, loolu ëpp naa sànq ci loo xam ne amul la benn njariñ. Wala ne bëccëg bi nga nelaw ko ba mu jeex nga xam ne defoo ci dara, loolu amal njariñ, loolu nañ ko moytu baax a baax. Te di ci farlu ci ñaan itam, rawatina waxtu dog, ndax waxtu dog salaasan nee na ñaan ga fa ab jullit di ñaan deesu ko delloo, ñaan gu ñu nangu la. Xaafira dambi xartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka mujalla yawmal qiyamati bi jaahil Mustafa wa sallina alayhi summa sharifa. Gàtt na, ku nekk mën na ko mokkal su waxtu jotee lu boo lekk tàndarma bi rek mën ngaa defaa dara nga jàng ko, lu gàtt la, du la yàqal dara. Tey nag ñaan la gu sunu Boroom di nangu, ndax foofu am doo an laa turad la yoon saa waxoon. Kon nañ farlu baax baax rek, xam ne daal weeru njëkkante la, weeru yokk lépp lu baax la, ñu bañ koo sàggane, taxaw ci baax a baax. Yàlla na sunu Boroom defal ndimbal ak tawfiq, yàgg na ko fekkeloo, fekk ko ànd ak jàmm, fekk ko ànd ak jàmm, xéewal ak mucc. Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, ba àggale naalam yim naalal lislaam yëpp, naalal ko yoon wi, Yàlla àggale ko, mu àggale ko ci sago. Su moom boole defal ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nag dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa mbokki internet yi doon topp jataay bi, yaakaar naa kenn ku ci nekk jariñoo na ci njariñ loo xam ne am na solo lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen jégglu ci coono yi. Ku nekk xam na ne ci ay yitte ngeen yendu, ndax amu leen jot saa su nekk, ni ko waxee ci njëlbeen, ci yéen a ngi ci njàngale mi, yéen a ngi ci yeete yi, yéen a ngi ci yittey taalibe yi. Kon buñ leen déplacé ñëw teel leen waxtu yaatoo nii, loolu njariñ lu kawe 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 la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawfiq bu baax a baax, gën leen dëgëral, gën leen kàttanal ba ngeen àggale seen yéene yëpp ci barke Seexul Xadim. Di sant mbokk yi ñu doon topp yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant suñu techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi, di ci jiital sëñ Mourtala Gaye, bu ñu ko tegee ci loxoom rek mu jàllale ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, waa Xidma TV, waa TH TV ak waa Mawaahibu TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Di sant bu baax a baax nag sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne mooy sponsoru jotaay bii te jël ko en charge, nga xam ne dafa sàkku ñu ñëw ci barab bi defe ko fi, waaye waajal ay xéewal ak berne yu yaatoo yaatoo yaatu, lépp ngir liggéeyali ko Sëñ Tuubaa, muy ko ñu xam ci yàgg liggéey Sëñ Tuubaa, yàgg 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 bëgg lu baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax moom itam te di ko gërëm, ñaan suñu borom gën koo defal tawféex, gën koo yokkal ay xéewalam, te mboolem li muy jëf Sëñ Tuubaa nangul ko ko, te mu law ba teq mboolem ñi nga xam ne ñoo ko seq ñëpp. Ñu ngi jégalu kon di leen jox dig daje incha Allah ba àllarba ji nu dëgmalaat ci beneen jataay, ci beneen tomb ak yeneen boroomi xam-xam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.